Mobilisation bi, naka ngeen ko daal di organiser woo ba ñëw fi ak lu waral teewaay bi?
Ñun waa Mbour lañ, ñooy borom Mbour, APDM, Alliance pour le développement de Mbour, dirigé par le président Tamsir Moussa Diop. Donc depuis 15 jours ñu ngi waajal manifestation bi, moo tax ñu am ci tey taxawaay bu am solo bi ñu ci am.
D'accord, gis nañu également mobilisation bi, naka ngeen organiser woo? Comme ni nga ko waxee, depuis 15 jours yéen a ngi ci. Yan pexe ngeen laloon ba xëy na tey ngeen mën a daal di présent, waaye itam ak avec la manière?
Non, ñun ko mobilisation du ay pexe, sunu mënin la. Donc bu ñu waree jóg rek dañuy jóg, duñ ko waajal, duñ ko yàkkamti. Ñun suñu mbooloo la ñu yor, yàgg liggéey, donc jóg moom jaaxaluñu, waaw.
Bi nga ñëwee, naka nga gisee mobilisation bi nga fekk fii également fii ci stade?
Waaw, yaakaar, am yaakaar ci coalition Diomaye président, mais aussi am yaakaar ci département de Mbour tey ni ñu taxawoo seen doom le président Bassirou Diomaye Faye. Xam ne liggéey bi day doog a commencé te jeexagul, te incha Allah li ci kanam mooy dàq 100 000 yoon bu soobee Yàlla.
D'accord, bilan bi nga xam te ne moom la war a def en dehors de sargal bi, loo ciy xaar tey?
Waaw, xam nga bilan à mi-parcours la, donc mën nañ ne bilan jar na ko wala jaru ko, mais liñ jot a am dal na suñu xel te am nañ yaakaar te ni li ñëw mooy dàq, incha Allah.
Merci beaucoup. Yan kàddu nga ciy sànni également?
Comme ni mu ko waxee rek, dañ koo génn teeru ko ak xol. Ñëpp ko bëgg, diwaanu Mbour yëpp ko bëgg. Kon dañuy ñaan Yàlla kàttanal ko ba li ñuy xaar si moom mu liggéey Sénégal, Yàlla may ko si ndam bu kawe suñu njort, macha Allah.
D'accord, jërëjëf.
Jërëjëf.
Merci, merci beaucoup. Waaye allez-y, yow également, lan nga siy dolli ci la nga xam te ne moom moo di kàddu yooyu ak événement beeg mobilisation?
Waaw, li ñu ci dolli de mooy contentement ak satisfaction bu mat moom lañ ci am, parce que buñ toogee ba président war a def mi parcours, mu ñëw di wax bilan am, loolu dañ koy rafetlu. Ñu ngi ñaan Yàlla nag, Mbour ñun lii la ñu xam, mobilisation la ñu xam. Ku ñu ci oo ñu fekk ci la, ku ñu ci owul ñu fekk ci la. Mbour derrière APDM Tafsir Moussa Diop moo mobilisé lii nga fi gis yëpp pour jàppale le président Bassirou Diomaye Faye. Donc ñu ngi ñaan Yàlla mobilisation bi, lépp loo xam ne président def na ko ci wala yaakaar na ko ci, mu jëlee ko fii ci département bi, am ko dans la commune de Mbour. Merci beaucoup.
Jërëjëf.
Merci beaucoup.
Merci beaucoup. Mu ngi noonu. Jaajëfal leen bu baax a baax, ñoo ko dégg na mbokk yi. Voilà, ba tey ñu ngi ci la nga xam te moo di prestation artistes yi. Mu ngi noonu, Bass Thioung moom mooy daal di presté actuellement. Donc mel nañu jéem a duggaat na lay xool la nga xamante ne. Mu ngi noonu mbokk yi, ñoo ko gisandoo ci. Waaw, ñu ngi noonu mbokk yi, ci mobilisation beeg yeneen comme ni nga xamante ne noonu lañ ko gisee, waaye également ambiance bi nga xamante ne moom ngeen di gis noonu ba tey ci prestation yi. Waaye nag ndaw yi, maanaam xale yi bëri nañu ña nga xamante ne ñoom ñoo daal di ñëw fekkee la nga xamante ne kon moom moo di bés bi. Waay. Ñoo ko gisandoo mbokk yi ba tey. Donc actuellement ci phase ambiance la ñu toll, buñ ko mën a tuddee noonu. Xam naa nag ndaw ñu ci bëree bëri yi bokk na ci li leen gën a ñor jamono ji le, parce que ku si nekk ak nang koy daal di dundee. Parce que artistes yu bëri daal di nañu ñëw fas yéene presté fii actuellement. Comme ni ñu ko waxee, kooku di Bass Thioung mooy presté, waaye ñu ngi doon annoncé itam le groupe Akhlou Brick Paradise, ñoom également ñu war nañu daal di ñëw ñoom itam def la nga xam ne di seen prestation. Naa ne du ñàkk itam yeneen yoo xam te ne mu ngi noonu.
Nuyu naa la, sëñ bi.
Waaw, maa ngi lay
Fan nga bàyyeekoo ak lan moo waral teewaay bi déjà?
Maa ngi bàyyeekoo commune de Loro.
Loro, Loro.
Waaw, salaamaaleykum waa Sénégal.
Loro Kébémer.
Waaw, Loro Kébémer. Waaw.
Ci ban dëkk?
Village de Mbamba, commune de Loro. Waaw, dama am nag lu ma bëggoon a sànni tuuti ci Sénégal pour ñu comprendre ñu, ndax ñun dëkk ba ma dëkk tey, jóge foofu ñëw fii, mën naa ne la ñi ko xam bari na lool. Waaw, parce que culture bii ma yor nii cey maam ba léegi mi ngi dem. Waaw, mën naa ne la li ko commencé ci Senghor ba ci Jomaay, ku fi toog tëggal nañ la. Waaw, te yaakaar naa ne nag loolu Sénégal gépp war nañ ko xam. Ah, kon nag bu Sénégal jógee pour jàppale askan wi, am nañ droit laaj suñu wàll. Waaw, président Diomaye, ñoo ngi lay nuyu, di la ziar, di la ballu ak di la bal ak di la xamal ne bis bii nga yor nii tey, Sénégal gépp ànd nañoo ak yow ci li nga bëgg. Waaye nag ñoo ngi lay ñaan Yàlla mi nga xam ne moom mooy maye, fépp foo xalaat a def sa bopp ba ñëpp gis fa seen bopp, Yàlla miy maye mu boole ñu ci ñooñu. Ndax man dëkk ba ma dëkk amul courant, wallahi lazim amul courant, te sama diggante courant bi matul 4 kilomètres, ay 3 kilomètres tuuti lay doon. Te Diomaye, yow rek yaa ñu mën a jàppale ngir Yàlla ak jëmmi Serigne Touba mi ñu yaakaar, nga jàppale ñu ci loolu. Mën naa ne lu ma njëkk a indi fii lool ci la bokk, lu ma yokk indi fii rek lool ci la bokk, ngir bëgg a wax ak askan bi. Diomaye, ñoo ngi dëkk Mbamba Ngiraan, commune de Loro, département de Kébémer, région de Louga, foofu lañ dëkk. Ñëw ba fii ngir yow, bàyyi suñu yëpp, suñuy journée ak suñu yëpp ngir ñëw ci yow, ngir lan? Sa koom-koom bi ñuy yaakaar Yàlla jox ñu ci, te Yàlla na ko Yàlla dogal ci barke Serigne Touba, Serigne Bara.
Da ngeen a dajale foofu ay kaar ñëw wala yow kese yaa fa jógee ñëw?
Dañoo dajale foofu ay kaar ñëw, ànd ak délégation waa Louga. Ñooñu lañ àndal, bari nañ. Am na ñoo xam ne sax mën naa ne la accès guñ. Waaw, ñi nga doon dégg léegi ñuy lancer message ci kaw stade naan dañoo bëgg a dugg, ñooñu ci lañ bokk. Président Diomaye, li ma lay ñaan daal mooy nga fàttaliku Mbamba Ngiraan, sonn nañ ci wàllu courant bilaay, te ña nga ak ay école, yor ay daara, yor lépp. Waaw, Diomaye, ñoo ngi lay remercier, wasalaam.
Jërëjëf, merci beaucoup. Ah boy, boy, yow foo jógee? Foo jógee? Foo jógee?
Waaw, ñoo ngi dëkk teen ba. Waaw, teen ba, teen ba.
Fuy teen ba?
Teen ba soo demee Ongaat, Ongaat.
Fan la nekk fii ci Mbour?
Mbour la nekk, waaw.
Lan moo lay indi ak kan moo lay indi?
Waaw, di sant ñëpp, di gërëm sama boy ma àndal. Waaw, ñoo teg suñu yére.
Kan moo leen indi?
Ñoo teg suñu yére.
Taxawal ne bul
Ñoo teg suñu yére ñëw fii, waaw. Pour soutenir, waaw, mooy loolu, pour soutenir Diomaye.
Kan moo leen indi?
Waaw, suñu maire moo ñu indi ko, suñu maire koñ moo ñu indi.
Lan la leen jox?
Ah?
Lan la leen jox?
Dañ kaa yëg, dañ kaa yëg, waaw, suñu waay la, moo tax ñu jox ko loolu.
Lan la leen jox ba ngeen ñëw?
1500, ku ne 1500, 1500.
1500 la leen jox?
Oui, ku ne 1500, 1500.
Ñaata ngeen?
Ñun ay 25 rek, 25 yooyu noonu.
Encaissé ngeen ba pare wala encaissé ko?
Encaissé guñ te Diomaye, yow laay waxal. Loolu fii maire bi lu ñu joxul, yow lu ñu joxul, yow daa bëgg yow nga joxuñu.
300 jaral leen ngeen ñëw ba fii.
Waaw, ñu bàyyi suñu liggéey, man mii su camion laa ne. Diomaye, maa ngi wax ak yow, nga jël ma 12 roues, waaw.
Mais 300 moo leen jaral ngeen mobilisé wu ñëw.
Te dama bàyyi sama liggéey, sama liggéey dama kaa bàyyi ñëw fii. Waaw, loolu moom am na def bañ.
Stade bi Diomaye, suñu stade bi defaluñu ko ngir Yàlla, sonn nañ, nawet bi bu ñëwee stade bi day taa. Kon dimbali ñu rek te Yàlla tax, suñu stade bi ngeen mën ñu koo defaral te Yàlla tax. Loolu rek lan la ñaan ngir jëm Serigne Touba. Yàlla nga yàgg si réew mi, dund ay ati at ci barke Seydina Mohamed. Yàlla na la Yàlla defal jàmm.
Diomaye 1500 lañ leen fay.
Waaw.
Maire bi leen fay fii yéen a dëkk. Maire bi leen fay yéen a dëkk. Maire bi leen fay yéen a dëkk.
Waaw, ñoo dëkk, waaw.
Moo ñuy jox ceeb chaque jour.
Mooy jox ceeb, ñu jox boolu dox.
Ñaata kaar ngeen?
Ah?
Ñaata kaar ngeen indi?
Ñetti kaar, ñetti kaar. Ñuy wax Diomaye pour mu jàppale ñu. Amuñu ay moyens, amuñu dara, pour mu jàppale ñu.
Waaw, jàppale ñu seen équipement, si ay waaw, kër yi.
équipement, seen seen
Diomaye nañu jàppale ngir Yàlla.
Kër yi manqué na ay dund. Diomaye jàppale ñu.
Jërëjëf. Jërëjëf mbokk yi, ñooñu itam dégg.